Règlement de compte la ma Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Na def ndànk rek, bu mu yàqamte rek, seen asamaan jarul buuxante ko am.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ngeen ko amee tous les samedis. JT Lamb ñëwaat. Mbokk yi, ñu andi leen trois éléments wala boog quatre éléments micro trottoir bi nga xamante ne def nañ ko, nit ñi joxe seen xalaat ci coow Alioune Sarr ak arbitre yi, Alioune Sarr ak tolluwaayu làmb. Bu ñu ci jógee tamit, nit ñi waxaat nañ seen xalaat ci Tyson, ban taxawaay la war a am ci CNG bi, ban taxawaay la am la war a am ci diggante mbër yi ak CNG bi. Loolu mooy nekk deuxième élément bi. Troisième élément bi, Pape Ndiaye, mu war a nekk ay combat yoo xamante ne jaaroon na fi diggante Diène Kaïré ak Marley. Beneen combat bi waroon na dox, war dox ci diggante Baye Mandione ak Modou Anta. Soo gisee ñu andi leen nag élément yooyu, ñoom ñaar instant bi bu ba léegi promoteur yi ñoo ngi ci sotteegul, waaye ku ci nekk yaa ngi yëkkati ay kàddu di ko sànni sa morom. Quatrième élément bi, Reug Reug la. Bi muy jógee États-Unis, am na lu ngeen ci seetaanoon digganteem ak Tapha Tine. Am na coow loo xamante ne bàyyi woon na ko fi, wala boog bàyyi woon nañ ko fi jour bi nga xamante ne moom la doon dem États-Unis. Amoon na ay leeral yu mu ci andi. Mbokk yi, loolu mooy quatrième élément bi. Mu mel ni JT Lamb loolu lañ leen andi loon. Pape Ndiaye, nañ dem seetaan premier élément bi. Comme ni ma ko waxee, micro trottoir la ci diggante Alioune Sarr ak lamb ji, Alioune Sarr ak arbitre yi. Ñu dem seetaan loolu te ñëwaat.
Ñu ngi lay siyaar, Mouhamed Lamine.
Ñu ñëw fii pour def micro trottoir ci tolluwaayu làmb, CNG ak promoteur yi, CNG bi ak mbër yi. Mosuñoo gis CNG ak arbitre yi ñuy werante, ñu xëy xëy ñuy werante bañ aj ci ay arbitre 5 ans, ñii 2 ans, ñii ñu raje leen. Noo gisee tolluwaayu làmb ak CNG fi, ban xalaat nga ci am?
Ah non, xalaat bi ma ci am rek mooy CNG, boo gisee ñoom ñooy commencé rey làmb quoi, parce que làmb daa am ay affaires yu mu baaxoo, te ñoom ñoo ngi bëgg a rey lu bare bare bare, parce que CNG mënuñu ñu jàppanteeg mbër yi bu yàggul ñu pare, tey ñu ne ñu ngi si arbitre yi, tey ñoom ak promoteurs yi. Kon xam nga, kon bu yàggee rek, kon ñoom ñooy sikk quoi. Arbitre yi tamit, liggéey boo gis nit ki am nga droit casse sa doléance, ndaxte tamit liggéey mënoo see nekk 26 ans amoo avancement. Kon bu boobaa nga xoolaat sa bopp. Benn liggéey rek boo si defee un an rek, defoo ci benn avancement rek, yow war nga xoolaat wala soit nga dem bàyyi ji ko. Nit ki am nga droit casse sa doléance, mais tamit président Alioune Sarr da leen war a recevoir, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Et puis sax moom pour arbitre yi ku mel ni Sitor, moom nekkul moom moo ko fal ba ko mën a radier quoi. Du moom moo ko fal, par degré la quoi, tu vois. Mais Alioune Sarr tamit, liggéey boo gis dafa am retraite. Dem nga, mën nga def nga, kon bàyyil sa moroom ñëw. Bu du woon loolu, kon Ablaye Wade du fi jógee ba Macky Sall di ñëw. Voilà quoi, loolu laa gis.
Kan nga gis ni war na ko mën a remplacer? Parce que am na ñu ni Alioune Sarr amul ko mën a remplacer instant bi.
C'est instant bi nag, man gisuguma candidat. Comme tey suñ ma waxoon ne ma diw ak diw ak diw mun nañ nekk ci candidature yi peut-être, mais buñ posé ay candidat, ñi andi ay ku nekk élément, di nga xam ne kii mën na dem ak ki mënul dem.
Tyson, est-ce que mën naa yor bu CNG?
Waaw, bien sûr, Tyson mën na nekk, parce que jàng na tey, xam na ci làmb dara. Pourquoi pas Yékini mën na ko nekk. Kon ñooñu ñëpp jaar nañ ci làmb, am nañ ci benn expérience, xam nañu, dund nañoo ak Alioune Sarr. Lu mu tuuti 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 tuuti, am nañ ci luñ ci xam. Waaw, parce que Alioune Sarr tamit, làmb bu ñëwee ba toll fii nii, nekkul lu mu jàng, dañ ko faa teg di ko dund, di ko dund, nit ñi composé ak moom ba mu egg si fi mu toll. Kon du boppam moom dong moo ko fa andi ba tey jii nii. Amee làmb instant bi, Alioune Sarr daka kii quoi, daf ko tubaabel, te ñun làmb melul noonu fii quoi. Tradition la quoi, foo kaf ree ay culture du genre, loolu la. Mais comme ni mu ko bëgg a def nii moom.
Da ngaa gis ni daal dafa war a dem.
Non, man gis naa loolu. Retraite waaw, jot na 25 ans de carrière moom, franchement am na yeneen li muy nekk moom, na ci nekk, bàyyi kaag gars yi quoi. Voilà, jaajëf.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Taxawaayu CNG noo ko gisee instant bi ci
Ah, taxawaayu CNG daal moom, ñun am na ci loo xam ne nii ñu ngi koy ñaawlu quoi, ñu ngi koy ñaawlu trop franchement. Parce que tamit mbër yi li ñu leen di dagg bari na trop, te jusqu'à preuve du contraire gars yi gisuñu fenn foo xam ne nii dañ naan mbër mii liñ ko dagg nii fii lañ ko dugal. Te jàpp naa ne CNG li ñuy ni ñuy doxee Li ñuy dagg mbëri war nañ koo leeral askan bi, ñu xam xaalis bi fan lay dugg ak arbitre yi. Arbitre boobu ñu dàq Sitor, waruñ ko woon a dàq. Franchement, loolu moom ñu ngi koy ñaawlu trop ci CNG.
Yeneen arbitre tamit am na ñoo xam ne aj nañ leen 5 ans, ñii 2 ans.
Ah waaw, mais tamit xam nga CNG moom moo jiite, moom moo yilif, moo leen yilif ñoom ñëpp. Nit ki nag ki ngay liggéeyal moom, à chaque fois mënul ñàkk di jàdd wala muy réer, parce que doomu aadama ku dul juum amul, Yàlla rek moo mat, amul beneen nit boo xam ne nii matoo. Nit da ngay juum, mais nag nit bu juumee da nga koy baal, da nga koy jéggal. Mais aj ay nit ay 5 ans tam nekk père de famille, war a dundal ay doomam, war a fay location, xam nga yooyu dañ koy war a sóoraale.
Est-ce que d'accord nga Alioune Sarr nekk ci boppu CNG bi pendant 26 ans bi mu fi nekkee ak léegi?
Non, loolu moom amul doomu aadama bu koy d'accord ci kaw sénégalais. Ñun looloo ñu yàq. Da ngay gis ku nekk si benn fonction di ci nekk, di ci nekk, di ci nekk, bañ a retraité ci àdduna, te loolu mënta wéy. Li olof naan nguur kenn du ko ñiit. Nit da ngay dem def lii, sa temps jeex, nga bàyyi ñeneen ñëw, parce que jamono moo doxee noonu. Mais mënoo nekk à l'éternité nga nekk ko si benn poste, loolu moom amul kenn ku ko bëgg. Alioune Sarr fi mu ne nii li mu war a def, dem jël retraite, concentré wu ci yëfu boppam, bàyyi ñeneen jeunes yi ñëw jéem a indi beneen lii. Loolu daal lañ gis ci affaire yi quoi. Voilà, jaajëf.
Yow, dàq bi ñu dàq Sitor, yow loo ci gis?
Non, loolu dañ koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Ah, Sitor dañoo xam ne arbitre bu mag la rek, te gars yi war nañ ci mën a xeex bu baax, góorgóorlu, xool li ñuy xeexal, loolu mu daj bu baax. Te CNG si boobu lañ bëgg ñu dugg fi, waaw.
Da ngaa doyal ci CNG?
Non, dañoo doon CNG. Ah, loo xam ne 25 ans, xam 23 ans yaa ngi ci biir, yaa ngi gérer benn kuréel 26 ans, waaw. Mais loolu dafa bari, loolu la ñuy métti rek. Mais bu ñu soxla CNG dafay jóge ah.
Parfois ñoom ak mbër yi, parfois ñoom ak promoteurs yi, parfois ñoom ak managers yi, tey ñoom ak arbitre yi, ñoom ci seen biir.
Moo tax ñu xamal ne ñoom ñoo lëj, ñoo xam sax ñooy xulal gars yi, ñooy xulal tey arbitre yi, suba ñu xulal mbër yi, ginnaaw suba ñu dem ak promoteurs yi, ah yenn saa journalistes yi. Comme bu dee sikk bi ñoom ñoo sikk, ñoom si bopp dañoo war a dem. Waaw, dañoo sikk.
Bëgg naa la, frère.
Waaye maa ngi lay bëgg, Lamine.
Taxawaayu CNG.
Bon, CNG, ñun ñëpp on est des Sénégalais et on est dans l'actualité. L'actualité oblige quoi, il faut que ñu wax ci. Parce que tamit y a pas une organisation boo xamante ni depuis 94, n'est-ce pas, ba tey mi ngi fii exister. Loolu c'est à révolu quoi, loolu amatul dans aucun secteur, amatul fenn fenn fenn. Kon dañuy déplorer seen taxawaay, en même temps di fustiger à ce que ñu def renouvellement quoi au niveau du CNG googu. Docteur Alioune Sarr, il n'a pas le monopole du savoir, nekkul ni moom moo xam lépp, moom mën lépp. Xam nga, y a des autres compétences qui sont là. Xam nga, CNG seen taxawaay daal vraiment yàgg nañ ko nag déplorer ci ay dagg mbër yi, ay xaalis bi après yamaat seen biir, ñu def seen réunion, duñu xamaat fan lañ koy dugal ak ñan la ñuy jox seen compte rendu. Mais fii ñu toll nag dafa sës quoi, parce que arbitre yi nga xamante ni ñoom ak ñoom nekk nañ benn compagnonnage boo xamante ni yàgg na torop. Waaw, la preuve, Sitor nee na moom depuis lan 97 moo ngi foofu. CNG 94 la fa ne, moom depuis 97 moo ngi foofu. Xam nga, ñu jékki-jékki di ko radier ci ay affaire de, xam nga, ay revendicatif quoi, xam nga, ay revendicatif yoo xamante ni seen droit la, c'est légitime. Garantie dafa am ci assurance de vie, dafa am solo ci képp kuy liggéey, xam nga. Mais mënoo tamit ñu lay fay yenn miette somme ba pare amoo assurance, amoo dara. Loolu xam nga, vraiment ñun on est de leur côté, ñun ñu ngi ànd ak ñoom, parce que ñoom expliqué nañ, déglu nañ leen. Mais CNG ba léegi ñoom génnaguñu wax, ñun ñu dégg leen. Ñooñu li ñu wax ñoom ñooy chaque grand combat ñoom 55 000 lañ leen di séddale ou bien 52 000, cinq arbitres. Waaw, loolu bu ñu ko diviser duñ ci am dara. Bu fekkee lamb simple, lutte nationale, lutte simple, mise bi la ñuy xool, mise bi 10 % wu mise bi, c'est-à-dire bu fekkoon 1 million, ñoom 100 000 yi la ñuy jël def ko 70 % wu 100 000, mu doon 30 000 francs. Xam nga, mu doon 70 000 francs. Looloo tam xam nga, voilà, te loolu ñoom duñ ko respecté. Ñu ngi déglu rajo, ñu ngi déglu télé, on est informé. Mais CNG nañ xam ne tamit ñoom trop c'est trop. Ñoom yoruñu le monopole du savoir, nekkul ñoom ñoo mën lépp, nekkul ñoom ñoo xam lépp. Xam nga, nañ dawal indulgence, toog ak ñooñu waxtaan. Léegi lépp entente la, dañ koy waxtaane. Xam nga, ñee dañuy liggéey, ñoom dañuy liggéey, ñu bokk affaire bi mu rafet quoi. Loolu lañ ci xalaat.
Bëgg naa la ko baax.
Waaw, maa ngi lay ziar, sëñ bi.
Noo gisee CNG ak arbitre yi nga xamante ne dàq nañ la ak coow lamb bi nga xamante ne presque 10 ans ngi nii, chaque jour jàppal CNG, jàppal promoteur, jàppal CNG, jàppal mbër?
Jàppale seen CNG, jàppale ñeneen ak ñeneen.
Waaw, vraiment di rafetlu teew bi ngeen teewaay tey di ñu laaj ci loolu, parce que question bu am important nga ma posé, parce que CNG, il est temps ñu wax ci ñoom, parce que dañu jël lamb ji mel ni ñoom ñoo ko moom, te lamb ji Sénégal yëpp ko moom. Promoteur bi ci la bokk, amateur bi ci la bokk, mbër bi ci la bokk, arbitre bi ci la bokk. Fakk ñoom ñu xamee ko noonu. Mais Alioune Sarr, soo xoolee yëf yi, dafa mel ni moom moom lamb ji. Ñun li ñu jàngat, dafa mel ni moom moom lamb ji. Te lamb ji aussi moom dafa war a xam ne dañ ko faa teg, te ñu ko fa teg aussi nañ jël seen responsabilité. Alioune Sarr, il est temps mu dem bàyyi lamb ji, ñeneen continuer ko. Adduna dafay am ñuy commencé, am ñuy àggale. Mënuñoo nekk fi bi ñu nekkee booy ba léegi ba saxi sikkim Alioune Sarr gudul jeex. Dañu wax ne dëgg, ministre bi na jël ay responsabilités am. Mais Alioune Sarr, booy xool jàngat, dafa mel ni dañ ko ragal. Arbitre yi, li ñu wax ànd nañ ci ak ñoom. Arbitre nañ jël seen responsable ñoom ñëpp, boycotté lamb ji. Lamb ji mi ngi yàqu te ñoom ñoo ko bëgg a làq yàq, surtout Alioune Sarr. Def na fi connerie bu nekk ci lamb ji, def fi ay erreur yu mag. Ñun ñëpp ñu muñ ni waaw, jàpp na ci boobu ba léegi, liggéey na, liggéey na, reconnaître nañ liggéeyam, reconnaître nañ avancement bi mu def ci lamb. Mais xale yi fi nekk tey, ku mel ni Mohamed Ndao Tyson, ku mel ni Yékini Diop Yékini, mais ñooñu war nañu mën a def continuation ci lamb ji ak yeneen intellectuels. Xam nañu affaire lamb jarul jàng sori. Buñ ñu gëmloo loolu, nañu jël Sénégal, respecté Sénégalais yi. Alioune Sarr mook ñi mu àndal nañ respecté Sénégalais yi, comprendre wax ji, xam ne ñun dañ leen fi tegoon pour ñu liggéey. État moo leen fi teg, état bi aussi jël ay responsabilités am. Ñu wax Alioune Sarr mu dem, ñu jël beneen génération mu continuer liggéey ba màgget ba yor bant amul fenn. Na jox yeneen booy yi ñu avancé. Am na ay ñu fi nekk ñoo xam mën nañu liggéey.
Dàq bi mu dàq arbitre yi.
Tegu ko fenn, tegu ko fenn. Dàq arbitre yi tegu ko fenn. Ay arbitre international, tubaab bi duñ ko def, ñeneen duñ ko def. Bu fekkee ni moom dafa jàpp ne lu mu wax rek loolooy am, parce que dañ ko ci bàyyi chaque jour lu mu wax looloo fii am. Dàq na fi Tyson, indi fi ay problème, ah, sanctionné na fi ay mbër yoo xam te ne ay lutteurs yu mag la ñoo xam Sénégal yëpp dañ leen sago. Amul benn tolérance boo xam da koy def. Kon moom erreur bi mu def, buñ ko ci toléré, nañ ko war a wax ministre bi na ko éliminer mu dem yoonam. Sant nañ ko, gërëm nañ ko, liggéey na liggéey bu am solo ba affaire yegg si fii. Na dem, na dem, il est temps mu dem.
Bëgg naa la.
Maa ngi lay delloo bëggee.
Noo gisee CNG instant bii nii?
CNG daal, li ma ci gis mooy nit ku def li mu war a def ba pare, ba jeexal, war a bàyyi, nekk fi di continuer ba li mu fi defoon lépp mu nar koo yàq. Waaw, man li ma gis mooy Alioune Sarr dafa war a bàyyi dem, ndax Sénégal am na ñeneen ñu am xam-xam comme moom wala ñu ko ëpp xam-xam. Te boo jàppee ne yow loo jiitewul rek du dox, loolu erreur la. Li mu fi waroon a def, def na ko fi, na bàyyi balaa li mu fi jotoon a def mu di ko yàq. Man loolu laa gis ci CNG bi Alioune Sarr. Non, digganteem ak arbitre yi moom, bu li arbitre yi wax, bu fekkente ne noonu la demee, li ñu leen di jox ci xaalis, amuñu assurance, amuñu dara, arbitre yi ñoo nekk ci dëgg. Dèjà dafa risqué sax arbitre Sénégal rek moo njëkk a metti, bari risque. Waxuma la ak nag nga di ko def ba pare protéger wuñ la, ba pare amoo ci xaalis. Loolu moom erreur gënu koo mag ci arbitre yi. Bañ waree génn def seen lii dafa yàgg. Waaw, bañ waree réagir moo yàgg, dafa yeex.
Bëgg naa la ku baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo bëggee ku baax. Waaw, xam nga coow dafa baaxul ci leen, te xam nga nit ñi moom boo leen di jiite day fekk ñu sopp la wala boog ñu sentir la, parce que loolu mooy neexal jiite. Waaw, tey bu fekkee da ngaa bëgg a jiite nit ñi te nit ñi d'accord pour nga jiite leen, def naa da ngay sonn. Te def naa bu dee jiite kese la te amul benn intérêt personnel bu ci nekk, benn intérêt personnel bu ci nekk, defe naa kon jaraltu ko. Nit ñi doyal nañ, da nga war a dem bàyyi leen ñu xool ñoom ku leen doy mu jiite leen.
Digganteem ak arbitre yi, ñi mu aj leen 5 ans, ñii 2 ans, am ca koo xamante ne dana ko li la dese ci sa àdduna dootoo arbitré, loolu ànd nga ci?
Déedéet, loolu du yoon, parce que man mënuma bu ma amee ak yow problème, sama problème sama diggante ak yow mën na nekk sama diggante ak yow muy problème, mais nag askan wi ñoom ñoo moom làmb, askan wi ñooy suivre làmb, te askan wi tamit mënoo leen a xañ li ñu bëgg. Waaw, man daal rafetlu ma loolu, parce que arbitre tamit seen loolu mooy seen teraanga, seen liggéey lañ nekk. Nit waaw, seen devoir lañ doon xeex, defe naa seen devoir lañ doon xeex. Te nit aussi tamit c'est normal bu gisee lu ko jaaxal wala lu ko metti, am na droit wax ko, ñaxtu ko, mais du question bu defee ay droit am rek nga ne noonu fi jógee, loolu du yoon. Loolu moom rafetlu ma ko, sérieusement parlé.
Aywa, noonu la demee Pape Ndiaye. Nit ñi wax nañ seen xalaat ci Alioune Sarr, ban taxawaay la war a am digganteem ak làmb. Ñu ci baree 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 bare jàpp ni instant bi dafa doy moom mu jël retraite am, dem seeti leneen, bàyyi làmb ji ñeneen doxal ko, ndax 26 ans la nekk ci boppu CNG bi. Loolu la nit ñi gis mu nekk seen xalaat. Deuxième élément bi ba léegi rek du ñu génn CNG bi ak Tyson mi nga xamante ni bokk na ci ñi nga xamante ni ministre bi Moo leen copte woon pour yokk leen ci CNG bi, ñuy dolli xalaat ki nga xamante ne mooy Alioune Sarr. Tyson moomu noonu nag, biñ ko fay woo, ñu bari jàppoon nañ tey day taxawal foofu làmb, day taxawal foofu mbër. Nit ñi joxe nañ ci seen xalaat, nañ dem seetaan loolu te ñëwaat. Tyson tamit moo bi ñuy yokk CNG bi ñu élargi, bokk na ci mbër yi nga xamante ni copte woon nañ ko ak Yaxya Jóob Yékini. Yékini moom génn na ci sax moom, mais Tyson ba léegi moo ngi des ci CNG bi. Tyson mu, est-ce que li nga doon xaar ci moom yaa ngi koy gis?
Waaw, Tyson li ma doon xaar ci moom gisuma ko. Ñun Sénégalais yi nag am nañ ay bët. Ni ñu amee droit taxaw ni ku mel ni Tyson ak Yékini ay mbër la ñu def dara Sénégal, war nañ leen koo jox. Li ñu leen jox tamit dañ ko war a respecté, xam ne mbër yi lañ fa war a teewal, parce que bu bañ faa teewal seen bopp. Comprendre ndax ñun am nañ ay bët di leen xool. Donc ku mel ni Yékini, li mu def geste noble la. Nit bu ñu la joxee dara, jiital la ci dara, te li ngay wax ni nga koy wax nanguwuñ koo def, da ngaa war a retiré wu. Yékini man barki démb rek seede naa loolu ci moom, parce que nit la koo xamante nii bi ma ko xamagul, mais bi ma ko xamee gis naa ni kii nit ku correct la, nitu dëgg-dëgg moo nekk nii. Ku nekkul ci dëgg mënta ànd ak yow. Loolu mën naa koo seedeel man Cheikh Fall. Comprendre nga? Tyson aussi ñu ngi koy wax ni ko moom na gëm boppam, fàttaliku démb biñ ko xamante ne dafa am ay problème, ñëpp ànd ak moom di ko jooyle. Dagg nañ fi 15 millions am, comprendre nga, aj ko 3 ans, te Sénégal yëpp a jug naqarlu ko, mbër yëpp jug naqarlu ko. Kon moom tamit na xalaat loolu, parce que nit da ngay xalaat sa ginnaaw, da ngay xalaat sa ginnaaw, c'est très important. Bu ko Sénégalais yi nawee la mu def ci làmb tax, waaye mi ngi koy yàq parce que deful devoir am ci Sénégalais yi. Comprendre nga? Na xalaataat bu baax biñ daggee 15 millions am, amu am problème ci làmb ji, Sénégalais yëpp ñoo jóg ni loolu du yoon. Am na ñoo xam ci lañ mere Alioune Sall ak groupe am ba tey. Comprendre nga? Kon nag na dellusiwaat xelam te xam ni li mu am Yàlla moo ko may, nit mënu koo xañ dara. Waaw, fii benn nguur ak wéyul, na gëm loolu, te moom taalibe la woon, war naa xam loolu sa moom. Voilà, merci beaucoup, maa ngi leen di gërëm di jéggalu ñëpp nag.
Xam nga copte bi dafa am problème, ndax li copte la mu waroon doon mooy mbër yi yabal leen, mbër yi ñu xool mbër yi nekk en activité di bëre ñu yeble fa, promoteur yi nga xam ne am nañ association bu ñu reconnaître ñu yeble fa. Su ko defee ku nekk di défendre sa ay intérêt. Mais Tyson bu fekkee daf fa nekk ca défendrul intérêt mbër yi, nekkam amul benn njëriñ, amul benn njëriñ. Bu fekkee dafa cautionné li Alioune Sarr def actuellement, kon def fa dara, defarul bo mook Alioune Sarr ñooyam ci CNG bi, defaruñu làmb instant bii nii.
Moom ku nekk xam ne am na fu mu jaar ak CNG bi, ajoon nañ ko fi 3 ans, 2007 ba 2010 la ñëwaat ci làmb, daggoon nañ ko fi 15 millions. Moom est-ce que warul woon gën a xam Alioune Sarr ak waa CNG bi ba mën a xëccoo ak ñoom pour mbëri am seen intérêt?
Non, moom loolu kay lu wér la. Moom moo waroon a nekkal mbëri, ndax moom làmb da koo jox léppam, defal ko lu nekk. Kon wërtut bokk ci ay lobby wala mu bokk ci lenn loo xamante bi ne luy delloo làmb ginnaaw la. Ci instant yi li CNG def day gën a delloo làmb ginnaaw, loolu moom moo wér moom.
Tyson, est-ce que li nga doon xaar ci moom yaa ngi koy gis? Mu nekkoon mbër am fu mu jaar ak CNG bi, aj nañ ko fi 3 ans, dagg nañ 15 millions, mu dugg rangé wu ci ginnaaw Alioune Sarr. Est-ce que loolu nga doon xaar ci moom?
Déedéet, xaaruma loolu ci moom, parce que man mooy li ma wax rek, intérêt personnel man dama ko bëggul. Man booy bu fekkee Yàlla daf la defoon ngay bégal askanu nit ñi bëgg la, te defe naa ku ci nekk ci ñoom lu mu am rek askan wi ko may, askan wi ko fi defal. Defe naa man bëgguma daal nit di xeex intérêt personnel am, da ngay xeex intérêt public. Mais du question boo kaasee tey ñu woo la dugal la ci roq am nuñ def ak yow rek nga xaw a boycotté. Man loolu rafetlu ma ko. Tyson na gën a jàppaat làmb ji, gën a xam ni tamit amul lu dul làmb te amul tamit lu dul ñi ko def mbër. Ndax tey bu ñu demee ba Tyson tey mën a incarner lenn rek, nit ñee ko def. Waaw, man daal loolu laay xaar ci moom, na gën a tourné waat jàppaat askan wi au lieu mu jàppaat mbër yi, jàppale waat mbër yu ndaw yi surtout. Ndax man mënu ma rafetlu bu amee combat rek lañ koy gis, Tyson doo ko gis fenn, doo ko dégg fenn. Waaw, na gën a jàppaat daal, na gën a jàppaat gars yi, jàppaat mbër yu ndaw yi. Waaw, loolu daal laay am ci lu ma koy wax daal.
Nit ñi wax nañ tamit seen xalaat ci ki nga xamante ne mooy Mouhamed Ndao Tyson mi nga xamante ni man personnellement bi ñu ko yokkee ci CNG bi jàppoon naa ne tey dina am taxawaay bu baree bare bu yaatoo yaatu boo xamante ne dana ko taxawal mbër yi. Ndax booy xool association bi nga xamante ne moom lañ tuddee woon VIP, le mot VIP bu ñu koy dégg ci làmb, moom mooy ki ko créé woon. Am ndaje boo xamante ni woote woon na ko ak ay mbër ñu mu jàpp ne ñooy ñi gën a mag ci làmb ji, ku ci mel ni Tapha Tine boobu gisoon nañ ko ci, ku ci mel ni Lac de Guiers numéro 2, ku ci mel ni Gris Bordeaux, ku ci mel ni Modou Lo ba ci Balla Gaye numéro 2, ñoom ñëpp gisoon nañ leen ci ndaje boobu noonu. Mu créé benn association boo xamante ne les VIP la ko tuddee woon. Ñu doon xeex ndax boobu la promoteur yi taxawoon ni dootuñu fay mbër lu ëpp 75 millions. Ñu daje Wax li nga xamante ni moom lañ jàpp ni moom mooy dëgg. Boobu taxawoon na pour jàppale mbër yi, ndax bañ ci jógee ci la combat yu baree baree bare taxaw, te mbër yooyu yëpp ku ci nekk bëri woon nga lu ëpp 75 millions. Boobu moom tekkeegul woon ngembam, boobu mu ngi woon ci làmb di bëre, gis ni lii doxul, mu woo ci ay mbokk mbërëm, ay rakam, ay frère am, ni leen lii du noonu, nañ taxaw xeex suñu ay intérêt. Xeex intérêt nag moo taxoon tey biñ ko coptee yóbbu ko ci CNG bi, ñu jàppoon ni tamit kuy taxawu mbër yi la. Waxuñu taxawu leen, mais taxawaay bi mën nañ ni des na, mën nañ ni des na, parce que moom waroon naa mën a dox ci diggante CNG bi ak mbër yi, ndax am na personnalité boo xamante ni mbër yi jox nañ ko cër. Comme ci woo tey ni ko dama bëgg ñu doxalee nii seen diggante ak CNG bi, dinañ ko def. Bu boobaa mu jiital ci intérêt mbër yi, waaye nag loolu gisaguñ ko ci moom. Ñu koy wax ak lu mën a xew, nga xam ne mbër la, lu mu mënti am làmb moo ko may personnalité bu mu mënti tey, bu nit ñi mënti mën a gis ci moom tamit, dafa nekk mbër ba nit ñi jox ko personnalité boobu noonu, ba mu ñoddi personnalité boobu. En tout cas ci làmb la jaare daal ba am lu mu am yëpp. Kon na taxawu làmb comme ni ko nit ñi waxee. Pape Ndiaye, bu ñu ci jógee dañ dem seetaan combat yi ma waxoon sànq: Diène Kaïré, Marley, Baye Mandione ak ki nga xamante ne mooy Modou Anta, ca Thiès la amee woon, bii ci Iba Mar Diop. Nañ dem seetaan ko te ñëwaat.
Arbitre soufflé na waat. Loolu mooy bëre leen, ñu ngay lewaatoo waat. Diène Kaïré, Marley. Waaw waaw. Dimanche 26 novembre 2017, Leewtoo Production moo ñu fi andi. Ñaari mbër yi nag dafay baax ñu di ko fàttali mbokku internet yi ñuy suivre. Diène Kaïré, Mbaye Diagne koy menacé, moo yore licence am. Marley, Max Mbargane bu Lansar moo koy menacé. Caméra bi Mohamed Lamine Nia Seck ak Mohamed. Waaw waaw. Ba tey rek ñu nga ca. Ñu ngay damantey baaram. Ñu ngi damantey baaram. Marley faw mu bëre. Foog ngeen bëre. Diène Kaïré, Marley 2. Marley songam yi da koy téléphoné de. Ci tànku Diène bi la bëgg a dem, waaye ni muy demee baaxut. Marley siif tànk daal la bëgg. Diène a ngi koy dàq rek. Diène a ngi koy gëdd rek. Diène a ngi koy gëdd rek. Marley ngi dugal droite. Faw ngeen bëre. Marley yaa ngi ci saaku yi de. Combat bi day jeex. Loolu nag du neex amateur yi. Vraiment dagg billet 3000, ñii 2000, ñu ñëw combat bi jeex ci avertissement. Loolu xaaruñu woon ko. Ndax nag ñaari mbër yi duñu ay mbër yooyu yu war a bëree noonu. Marley faw mu bëree. Waaw, Marley songu na Diène. Bee danga koy xar mu mbaar ko. Ñu ngi bëre de. Waaw way, lii da ko waroon yàgg a def moom Marley. Dafa waroon yàgg a bëree. Marley ba mu waree bëre dafa yàgg. Marley ba mu waree bëre daa yàgg. Songoo nañu. Waaw, na nga koy jéem a yëkkati. Diène nga koy jéem a yëkkati. Diène yëkkati na ko, bëgg ko songule. Sottiwul, mu jéem ko kott ci ginnaaw. Waaye Marley génn na ca loola.
Babacar, Diène am na doole de.
Waaw, am na doole, ndax Marley mi ku ko mën a yëkkati ba pare songule ko, kott ko ci ginnaaw, am nga doole.
Wax dëgg Yàlla, xeeboon naa ko biñ sumee ko. Waaye ndekete am na doole.
Diène da koo bëgg a songule. Du bëgg a am defet. Nu mu mën a def ba daan lay def. Waaye ndax Marley Dafa bëgg tey li ko daloon moom mu génn ci. Waaye Diène a ngi koy bëgg a dóor tànk.
Babacar, Diène li mu def ndax wóor na?
Génne leen ñu noppalu, mu woowaat leen. Sitor mooy arbitre combat bi. Mais Lamine, combat bi loo ci gis yow?
Ah, combat bi moom métti na, métti na, métti na.
Waaw.
Maanaam combat bi daal tey, Babacar.
Waaw.
Marley xàmmeetuma ko. Xàmmeewuma ko par rapport ak ni mu doon bëree.
Kon tey daal loolu la Lamine Seck wax, nee na xam hop jël na ko. Diène jël, Diène takk na ko. Diène takk na ko. Diène takk na ko. Diène war na ko ndombo. Diène war na ko ndombo. Diène war na ko ndombo. Bëgg a yóbbu. Dina ko gën da ko bëgg a génne de. Diène war na ko ndombo. Diène war na ko ndombo. Yëkkati door ci suuf. Na Marley yëkkati ba biir bi weex, door ci suuf. Waa ndeysaan, mbokk yi, ñu nuyu leen, ziar leen. Tey samedi 10 février, hippodrome Ndiaw Macodou fii ci Thiès. Waaye tey lamb fi am, fas dawu fi tey. Déedéet, tey fas dawu fi, doore wuñ fi xiir, wax wuñ fi ali. Tey arbitre yi suuf la rek di Dramé mu daan ak Baye Mandione jàkkaarloo, ñu ngi noonu taxaw. Dramé arbitre combat bi, Baye Mandione sunu gauche, Modou Anta sunu droite. Baye Mandione dab si ko tey ci Thiès. Kii waree Thiès ca Medina Fall, kii waree Caaroy ca Caaroy, wala boog Caaroy sur Mer. Muy lamb ji nar a métti ci Lutte TV.com. Babacar di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ak Leewtoo Production. Gis ngeen fi Tafatine, gis fi Ama Neex, assurance boy bool samp yëpp ñëw fi tey. Waa ñoom Ousmane Gandigal, Issa Pouye, may nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Père de Gaulle, dégg ngeen li mu wax jëmale ko si boy ci Sa Thiès. Arbitre soufflé na Dramé, Dramé soufflé na combat bi. Baye ak Modou, ñaari gaynde fakki tëdd. Kii ñu naan ko la Tigre de Thiès, kee ñu naan ko la Lion de Thiaroye. Kon bu la neexee neen segg ak gaynde, waaw, seen gajjante dana metti. Baye xaw a sut, moo gën a ñuul, Modou gën a gàtt. Waaye Modou Anta lambam du yomb. Baye Mandione moom ndax lambam day yomb, mooy géej jàmm na ndox mas ta bëre lu yomb. Baye daar na, daa daar, wax na dëgg, moo sut faw mu wàcc. Jiital droite, fausse garde. Ñoom ñaar ñëpp ku ne fausse garde nga jiital pied droit. Waaw, mu mel ni bu ñu xeexee dina métti, waaye bu ñu bëree nga gis lu garaaw. Baye ngi dox ci koom, dugal na droite. Ay Baye, muy nuyu ñëpp, di nuyu waa Brésil, waa Argentine, waa États-Unis. Fallou Sène depuis Brésil, sama rakk jooju. Mbay Babacar Ndour, Ousmane Ndiaye, Ibrahima Ngom, Habib États-Unis, duma la fàtte. Libaas Espagne, Baye Saliou Dieng depuis Paris. Di nuyu nag sama waa dëkk yëpp, waa ak yaay, waa Bawal fa ma xëyee tey. Di ñaanal Abdou Diouf ceet gi, yàlla na si Yàlla def jàmm. Baye ngi koy fàtte rek, Baye ngi fàtte Modou Anta rek. Baye na moytu, na def ndànk. Baye Mandione, Modou Anta sanja fu ko, est-ce que wóor na Baye? Waaye Baye nee na man lijjanti wu ma ko sax, na ñëw ci géew bi ma wan ko li ma ko mënee. Modou ne day sóob. Bilaay dina metti tey, waaye suba ak Sam Production, stade Iba Mar, Boy Niang 2 bu Balla Gaye, Coly Faye bu Caaroy, drapeau groupe baax Thieli bu Plateau ak ki nga xam ne mooy Petit Ñaa bu yëmba bu buun groupe baax. May nuyu président Massamba Dieye ak groupe bi yëpp, ñoom Khadim Awa Diop sama xarit, duma la fàtte depuis Touba. Ñu ngay lewaatoo rek. Baye Modou Anta, Baye Mandione, Modou Anta, dara mee ngi leen di wër rek, waaye Baye ngi fatt Modou rek mu jëm ci saaku yi. Modou daal saaku yi loo ci mën a dégg fekkiwul kenn. Waaw, Baye Modou ñëwaat na ci géew bi, moo gën a wóor. Mu ngi déplacé wu rek moom Modou, xëy na dafa bëgg a wesloog moom, waaye Baye ngi ko topp rek. Baye ngi ko topp ci Lutte TV.com. Modou daw na jëli jël ba baaxul. Baye ngi koy dóor uppercut, uppercut ya sax na. Baye Modou uppercut ya. Baye Mandione, Modou Anta wër na ko ndombo. Modou Anta wër na Baye Mandione ndombo. Baye génn na ca. Ah, Modou Anta daan na ko. La ilaha illallah. Modou daan na ko jël bu rëy. Baye daa walbatiku, Modou dëj ko, Pape Bouba.
Ayo Pape, noonu la demee. Seetaan nga combat yooyu noonu, comme ni ma ko waxee, Iba Mar la amee woon, benn bi Thiès la amee woon. Mu mel ni Modou Anta depuis boobu ba léegi gis ñu ko, kon yàgg na depuis combat am ak Baye Mandione, yàgg na trop trop bi ñu ko gëjee gis. Moom tamit war naa mën a ñëwaat, yaakaar naa 2018 la woon, war naa mën a ñëwaat bëre wane boppam bu baax a baax, ndax bi mu fi jógee léegi doon nañ fi wax combat am ak ki nga xamante ne mooy Ama Neex, mu jeewul taxaw. Pourquoi pas moom ak Moussa Ndoye bëre woon nañ, Moussa Ndoye daan ko, loolu revanche bu ñor la. Waaye nag combat bi nga xamante ne instant moom la ñu ëpp lu ñuy wax mooy digganteem ak Diène Kaïré. Moo tax ku ci nekk ñu andi la sa combat bi nga xamante ne bëre woon nga ko, Jële ci ndam. Mu nekk ku ci nekk sa dernier combat bi nga xamante ne am nga ci ndam. Diène Kaïré tamit bëriwaat na fi ci diggante bi. Daaw la saison bi, le 15 juin bi passé, digganteem ak Quench, waaye nag dafa mel ni ndam demul ndam dikkul woon, dañoo niiloon. Bi mu ci jógee nag, moom ak Modou Anta ñu ngi koy wax, moom nag jàpp na ne instant bi moo man Modou Anta foofu. Modou Anta tamit jàpp na ne moom ñoom ñaar instant bi bu ñu doon bëree loxo arbitre bi moo fi bàyyi Diène Kaïré ak lu mën a xew. Combat la boo xamante ne amateurs yi soxla nañ ko, kon nañ yónni yàgg rek ba xam combat boobu gars yi dinañ ko taxawal wala duñ ko taxawal. Am na promoteur yu ñu ci doon dégg ku mel ni Baba Diaw, xamuñu fan la mujjee. Jàpp nañ tamit ñu bari wax nañ ni, wala boog Diène Kaïré ci boppam wax na ni combat bi xaalis moo ko teree taxaw, ndax Modou Anta day laaj lu seer. Waaye Modou Anta gis nañ ko tamit ci journal sunu làmb mu ni Pape du maye sens, maye xaalis, waaye soxla nañ combat boobu, bu dee Thiès la wala Dakar la ak lu mën a xew, bëgg nañ ko ci saison bi. Di ñaan Yàlla corona bi jeex rek ba ñu delluwaat nag ci làmb ja, ndax instant bi namm nañ ko trop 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 trop. Quatrième élément bi mooy nekk dernier élément bi, Pape, Reug Reug la. Am na lu mu waxoon, nañ dem seetaan ko te ñëwaat. Ñu wax ci bëre dóor bi.
Waay.
Ban jour la demoon États-Unis?
Le 12 dimanche.
Dimanche le 12.
Waay.
Ba ngay dem, li nga fi bàyyi, li nga bàyyi ci réew mi nag?
Waaw, mais xam nga tey jii maa ngi ciy dégg ay commentaires yu bëri.
Ah, kon dégg nga ma.
Dégg naa ay commentaires yu bëri.
Kon dégg nga fi may waxee.
Waaw, dégg naa faa fi ngay waxee, mais dama ne la Tapha Tine, Tapha Tine.
Waaw.
Yoon la man ma ñëw dëkk ka.
Am di Moustapha.
Déglu rek ma ñëw. Yoon la ma dëkk ka. Dañoo war a bëre. Mais dégg naa si commentaire yu ne, mais man du ma déglu commentaire. Ñi nga naan Pape Abdou Fall, ñi yaan nangam nangam nangam, mais Pape Abdou Fall maa ko fekk fu mu toog li kenn mës ta def, man maa ko def. Maa ko fekk fu mu toog, jàpp bu loxoom indi ko ba si moom, ma ñëw dëkk ka naka da kaa daa war a leer. Bi sama ma lay expliquer.
Sa diggante ak Tapha Tine lu ci lëndëm ba war a leer?
Non, daa war a ñëw ñu bëre, man maa ñëw dëkk ka.
Reug Reug Tapha Tine.
Nee na gars yi dañ ka ragal, n'est-ce pas? Moom moo wax loolu.
Waaw.
Mais na ñëw, xale ngi nii dëkk na ka.
Mais Tapha Tine day sa morom.
Waaw, mais làmb la rek. Doonul sama mo doon na sama morom wala doonul sama morom, na ma jël. Foofu nañu xoolee kan mooy kan moo doonul moromam.
Dafa am fu mu jaar ak ay mbër fii. Ñi mu dóor leen.
Man punkal.
Takkusaan takkusaan ba ñu noddu gee.
Waa déglu. Man punkal. Punkal jaaxaluma. Mën a dóor jaaxaluma. Loolu lépp mu ngi si man. Dama kaa waneegul. Yaay. Mais bëgg naa kaa wane si Tapha Tine.
Te
Bu ma nangoo jël nag.
Bu la nangoo Waaw.
Gannaaw contre petit nañ wax. Waaw, bu ma nangoo jël. Damay ñaan chance rek. New ma fii, waxuma wax ju réew, waxuma dara, damay ñaan chance. Bu ma mayee xayrun, bu ma mayul baax na. Au bientôt dinañ daje.
Yàgg yàgg di ngeen laale.
Dinañ laale. Loolu moom ah ala kulli an dina am. Bu may dund moom dinañ am, dina am. Xanaa mu teggi, mais man moom sama vision moom mu ngi si ñoom.
Mais Tapha Tine, fàtte nga digganteem ak Elton.
May daanu ko le. Abandon la ko daaneel, man damaa yenu Elton ba si kaw dóor suuf.
Mais loolu est-ce que gën demee dóor bañ nangu?
Waaw, mais bokkul. Loolu du daan. Dóor man nangu la, def ko Tapha Tine, def ko keneen ak keneen. Loolu du làmb.
Fàtte nga digganteem ak Bombardier.
Moom laa la wax, loolu du làmb.
Fàtte nga digganteem ak Yékini Junior.
Làmb bala muy neex, xam nga lan lay def? Voilà, boobu neex na ndax boobu da kaa mbooti mbott mu rëy.
Fàtte nga digganteem ak Boy Sey.
Waaye loolu lépp moom la. Ñoom Boy Sey ngay wax ak ñoom Tapha Tine ak ay ñoom kii ngay wax, Reug Reug ngay waxal. Man la Reug Reug day ko wax sama man si man laay wax.
Gisoo keroog nee na dama lay rey.
Damay rey.
Keroog stade bi ko tëkkee.
Waaw, na Léegi damaa bëgg mu rey ma, na ma jël.
Am lu ko métti, jooy rek ko dese.
Na ma jël.
Mais loolu Say mbokk duñ la ci bàyyi nag.
Loolu rek laa bëgg. Buñ ma fayee dërëm ma bëreeg moom. Dërëm, xam nga dërëm. Buñ ma fayee ma bëreeg Tapha Tine. Xanaa kon jéena.
Dërëm 5 francs.
5 francs buñ ma ko fayee ma bëreeg Tapha Tine. Leer na.
Après loolu la ciy fekk.
Ndam jàmm ak salaam, ndam jàmm ak salaam. Kase Ah.
Moom lu ko ciy fekk. Moom lu ko ciy fekk.
Daanu la nga ko ñu mu ñibbi.
Mën ngaa daan Tapha Tine rek.
Ku dul moom sa maa man. Xam nga sénégalais tey jii dañuy gis benn boy boo xam ne day waxee fëggoom wala mu waxee jeunesse am, mais gars yi dañ naan dafa réew, nangam nangam, dépassé. Du loolu. Xam nga làmb ji tey jii ñun ñëpp bu ñu yoroo rek làmb ji du neex. Xam nga lu ma la expliqué? Il faut am ñoo xam ne ñiy tàngal, ñiy wax, mooy tax làmb ji mu gën a jug si kaw. Mais kenn ku ne bu seddee naan nangam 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 nangam, non, loolu du neex.
Aywa Pape, ñoo ko gisandoo Reug Reug, gis nga ko rek, Reug Reug ci gëm boppam bi, ci wóolu boppam bi, ci xam li nekk ci moom. Waaye nag pour moom Tapha Tine ñu taxaw, combat bu jafe-jafe lay doon pour mu taxaw, parce que combat la bu nga xamante ne pour mu taxaw rek ci Tapha Tine lay des. Reug Reug nag champion la, ndaanaan la, ku def 15 combats amagoo defet boobu ba léegi, yaakaar naa ni mu ngi ci yoon bi, bu yoon jeexul waaxisul lu jeex. Comme mu ngi ci ay entraînement am di suivre beneen sport nga xamante ne tey dina ci jëlee expérience muy MMA bi nga xamante ni moom lay def, dina ci am sens di compétir, dina ci am sens di entraîner nag saa su ne. Waaye nag dafa am ci luñ ko xamoon Pape, muy bëri simple bi. Bu làmb ji commencé waatee na ci wàcc, ndax yaakaar naa ne dina ko may lu baree baree bare. Preuve bi rek mooy Diène Kaïré mi nga xamante ne dafa toog ay weer yu baree bare defu ko, dimanche passé wala samedi bi passé bi mu bëree affaire yi feeñ na ci moom. Kon ak lu mën a xew nañu bàyyi xel bëri simple bi am na solo trop trop ci ñoom te du leen yàqal dara. Pape, noonu lañ leen andiloon ci JT lamb bi comme ni ngeen ko amee tous les samedis. Ñuy nuyu di ziar ñi nga xamante ne ñooy suivre luttetv.com yëpp fay mën a nekk si àdduna bi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar. Tuuti yaay Sarr nag ci Espagne instant bi nee na ma tëju rek moo am. Ma ne ko nag tëju boobu li ko waral mooy coronavirus, yàlla na ko fi yàlla jële ci àdduna bi yëpp. Kum dal yàlla na yàlla saafara, kum dalagul tamit yàlla bu mu la dal, yàlla na ko fi yàlla yemale. Ñi nga xamante ne jot na leen a dal yàlla na leen yàlla wéral mu yem foofu incha allahu, yomb na yàlla, yàlla na ko def. Ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy Omzo bu Garga, Serigne Ndiour bu Osodi ñu ngi koy nuyu, di nuyu tamit Rimka Couture Touba Sandaga quatrième étage, tailleur bu mag boobu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar. Di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy Abdou Dramé, doomu ndeyu guy gi, doomu ndeyu Abdou Diouf Gambien président, maa ngi lay ziar bu baax di jox ñëpp rendez-vous samedi bii di ñëw incha allah ci beneen JT.
Maa moom règlement de compte la ma Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke dinaa ko fekk si nangu beeke mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Na def ndànk rek, bu mu yàqamte rek, seen asamaan jarul buuxante ko am.